Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Seetaan ginnaaw bu ñu leen nuyoo bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, di kontaan te saa su nekk rek si jàkkaarloo bi. Voilà, tey nag comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi fi nga xamante ni moom moo di route des Almadies. Ñu daje fi ak benn maire boo xamante ni si mu ngi tudd Néné Diallo, waaye tamit mu nekk ci ay difficulté ak situation yoo xamante ni yu métti la, ginnaaw bi nga xamante ni lakk na ba tànkam bi doy na waa trop. Ba su ngeen ko gisee si image yi, di ngeen xam bu baax a baax que ni li muy dund métti na. Ba tax na tey ñu nar a jàkkaarloo ak moom, waxtaan ak moom, waaye tamit laaj ko situation bi muy dund naka la demee. Maman, nuyu naa la.
Waaw, soxna si.
Waaw, nuyu naa la, nuyu naa la.
Waaw, na nga def? Ana waa kër ga? Ndela barka.
Alors maman Néné, ñu gis la ci situation bu xaw a metti. Est-ce que mën nga ñoo dikkalaat ci li nga xamante ni moom moo la dal?
Waaw, damaa lakk daal. Waaw, li ma doon yalwaan ci laay lekk, ci laay naan. Ataaya ji ma doon jaay ak gerte caaf beeg nenu baxal ci laa yoroon sama bopp daal, dafay sama location, di def lu nekk. Waaw, fi ma njëkkoon a am néeg nag, néeg yi dafa seer, mais daawuma foyee sama luwaas daal, ndax yoruma xale, man dong la. Waaw, jabootuma daal, man dong la ak sama bopp ak Yàlla. Maa ngi dund nag ci lu metti, ndax ci tali bi laay fanaan ba bët set. Yenn saa yi damay xëy du ma am lu ma lekk, mais damay muñ daal ba Yàlla ñëw. Nit day boxoom lu baax rek ñëw fekk ma fi ma toog, yëkkati may ma ma lekk. Waaw, li ma doon jaay nag ci laa doon dund, mais jaayatuma léegi daal, waaw.
Alors ñaata temps nga nekk fii ci tali bi di fi fanaan? Ñaata temps nga fi dala fanaan fii ci tali bi?
Waaw, weeru koor, nawet bi passé fi la ma fekk. Waaw, ba weeru koor gi ñëw fekk ma fi. Weeru koor bi passé tamit fi la ma fekk. Waaw, korite fii la ma fekk, nit ñi di añ, maa ngi toog fii, yoruma dara daal. Fii laa toog, jaaruma ci lekk ba ngoon jot. Benn paa moo fi romb ñëw ne ma: "Lekk añ nga?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu daal di yëkkati mbuus bi jox ma, ma ubbi, muy ndawal. Mu ne ma: Dangaa mun a togg?" Ma ne ko: "Yoruma cin." Mu ne ma: "Kon jëlal li ne ci biir, lu ñor li nga lekk, nga bàyyi fi li ci des ma yóbbu ko." Mu yëkkati 5000 may ma. 5000 boobu ci laa lekk ba julli ji paase daal.
Alors à part fi nga xamante ni foofu nga nekk muy route des Almadies, fan nga njëkkoon a dëkk?
Waaw, maa ngi woon fële boori kii, nu mu tuddati sax, boo demee ba Kër Massar, foofu ñu naan quartier Amdalaay, côté yooyu laa dëkkoon daal. Ne 15 000 avance 2 weer, ma jël ko daal. Su ma xëyee ñëw jaay ataaya ji ba ngoon ma ñibbi. Lu ma am rek def ko ci sama bopp daal. Suñu waa kër nag, ah, Yàlla def na jàmm, man jabootuma. Sama rakk bu góor mu ngi yor juróom-ñeenti doom. Ma ne ko na ma jox kenn ma am ku ma yónni, mu bañ. Ñoom ñu nga caaro yi, man maa ngi fii. Waaw, avant may lakk nii, avant may lakk nii, waaw, oto mbëkk na ma, ñoom ñu dem hôpital di laajte ndax galaase nañ ma.
Maanaam ndax gaañu nga?
Ndax galaase nañ ma daal.
Maanaam ndax dee nga daal?
Ndax dee naa, bëgguñu maa gis. Sama yaay ñoom la gënoon a placé doom, te bu musaana soxla dara rek tax la taxawuma ba ma def ko. Ah, sama yaay lu mu soxla woon rek man la daan taxawu daal, te ñale la gënoon a classé doom. Camion moo ma njëkk a mbëkk fi may jaayee. Ñoom ñu dem hôpital di laajte ndax galaase nañ ma. Ah, docteur yi dàq leen fa. Booba xamuñu sama buntu néeg nu mu mel comme nii. Bi ma tàggoog sama jëkkër, dama jëloon pantare nekk ci sama wetu yaay daal. Sama yaay gaañu rek ma daw génn koñ bi, ndax bëgguñu maa gis, yoruma.
Da nga amoon ak ñoom problème wala lan la?
Ah, waa.
Da nga amoon ak ñoom problème?
Waa, bëgguñu maa gis daal. Ñoo bokk benn ndey, mais bëgguñu maa gis. Waa, sama rakk bu góor mu ngeeg juróom-ñeenti bant. Ma ne ko na ma jox kenn, mu lànk. Sama caatu yaay mu ngeeg ñeenti jigéen, ma ne ko na ma jox kenn, mu bañ. Sama bopp ak Yàlla daal.
Alors sénégalaise nga wala tamit da ngaa ñëw Sénégal?
Guinéen laa, mais fii laa xam, musuma dem fenn, Ndakaaru laa xam. Waaw, Gueule Tapée lañ nekkoon daal.
Ban année nga ñëw fii Sénégal?
Yàgg na de, yàgg na. Sama yaay moo xam daal, mais mère bi décédé na léegi, waaw.
Alors bi nga xamante ni lakk-lakk yi dal na la, parce que tamit ginnaaw lakk-lakk bu bees bi dañoo gis ne que lakk nga avant.
Waaw.
Dafa mel ni que waaw.
Camion moo ma mbëkk daal. Gisoo lii, dañoo ñëw bot bi daal. Waaw, camion moo ma njëkk mbëkk, mais suñu waa kër bi ñu demee hôpital dañu ne dañu laajte ndax galaase nañ. Ah, docteur yi dàq leen foofu. Waaw, sama yaay di jooy daal, ah.
D'accord. Alors bi nga xamante ne si lakk-lakk yi dal na la, ñoom ñëwaatuñu fii sax xool ci loo nekk wala bi nga demee ba léegi?
Ñoom xamuñu, ñoom xam ñoom Ba léegi xamuñu lu ma dal ci àll bi, ndax gisuñu ma daal. Sama yaay bi mu gaañoo laa fa jóge, waaw.
Amaatoo benn nouvelle ci ñoom tamit?
Déggoo li ma la wax, man ak ñoom duñu wax boobu. Ñoom ñu nga Caaro, mais man maa ngi fi, xamuñu fu ma ne. Boo leen de boo demoon léegi laaj leen, ñu ne xamuñu fu ma nekk daal, xamuñu ko.
Alors dama bëggoon rek nga jàllale message, wax koo xamante ne bëgg na laa dimbali, naka lay def pour dimbali la?
Kan?
Maanaam koo xam ne bëgg na la dimbali rek, nan lay def pour dimbali?
Maa ngi toog fii daal di xaar Yàlla ba mu ñëw rek. Waaw, fii laa toog daal. Waaw, fii laay defee sama lépp, damaa toog daal.
Alors bi la lakk-lakk yi dalee, est-ce que dem nga hôpital?
Waaw, bi ma demee hôpital, téye nañ ma ci béréb boobu nga xam ne dañuy kii, mais bi ma yeggee dañoo xolli der boobu njëkkoon a ne ci kaw, dañu ko xolli, sama baaraam bu ndaw bi dagg wodd ci biir siw bi. Affaire bi yokku nag, guddi gi yëpp sax yi bëgg maa rey. Waaw, parce que garab biñ ci defoon, dañ leen woo téléphone ci guddi gi nee leen ñu ñëw xool tànk bi. Baaraam bu ndaw bi fi mu nekk nii dafa dagg daal. Waaw, léegi nag yëgatuma côté yi nii ba fële ci digg bi fi ndawal gi nekk moo may metti daal. Waaw, bu guddi gi du ma nelaw, waaye karité bi su ma ko diwoo maa ngi sant Yàlla, ndax dama koy togg ba mu ñor, defar xal yi, taal sama garabu yoo ak cuuraay, ma mën a tëdd daal. Waaw.
Maman bi wàllu lekk kan moo la ciy dimbali?
Lekk bi maay jëndal sam bopp. Su ma gisee kuy dem ca bitig ba, ma ne ko doom dimbali ma nga jëndal ma loo lekk, wala jaaykat yi ma sànni la loxo ne la looy jaay nga ma jënd. Fi mu ne maa ngi taaj ceeb, mais yoruma cin ndax mënumaa wëlbatiku. Sama benn côté bi dafa lakk daal. Lii fii mu ngi nii, waaw, mu ngi nii, daa lakk daal.
Benn côté bi yaa ngi koy yëg ba léegi wala sentir too ko?
Déedéet, fii wér na. Fii tamit saye wér na, mais day coy nii rek, gisoo bon bon bële.
Tut bi la, waaw.
Waaw, day metti daal. Waaw, baaraam bu ndaw bi gisoo ko nii, mais mun naa fóot ba mu set. Waaw, dama sama yére mun naa ko fete ba mu set. Fii tamit, fii rek lii ngay gis nii, waaw, fii lii mooy metti guddi gi daal, mais bu ma diwoo karité bi dootuma ko yëg. Ak bu ñii bu ñu nee piip, affaire bi daf may dugg daal. Li ñuy conduire Waaw, day metti.
dafay awu si yow, day metti. Klaxon yeeg yooyu noonu.
Waaw, klaxon bi day metti. Bu Njaga Njaay yi yëngoo, waa day saf ci man daal.
Fan lay méttee, si lakk-lakk bi wala cicatrice bi?
Déedéet, ci kaw der bi nii. Yii day saf daal, ni muy tëggee nii affaire bi day mel ni fii ci kaw. Te boo waxee ak ñoom duñ la faale.
Mais da ngaa xam ni que mais da ngaa jege tali bi, loolu tamit aussi tamit da nga koy bàyyi xel, da ngaa jege tali bi torop, est-ce que tamit doo mën a puus ba ci kaw?
Nii ma toogee nii moo gën. Bu ko defee bu amee ku ñëw, ñi toog fële dañ lay gis daal. Gardien yi guddi gi da ñoom dañuy toog noonu di teg seen ataaya. Waaw, kenn du ma ci tudd, mais dañ may gis daal.
Kon fii nga nekk ni am nga fi sécurité bu baax ba amoo fi benn problème?
Déedéet, déedéet, waaye sàcc bii ñëw nii lay jóge daal. Rajo bi mu mujjee yóbbu fii, dama koo jënd ba ca ëllëg sa mu yóbbu ko daal. Maa ngi ko jëndee woon 5000. Rajo bi dem na, waaw.
Rajo bi ci nga doon déglu seen information ak yooyu noonu?
Waaw, mais dem na. Bëgg naa nag su ma gisee kuy jaay rajo bu ndaw, waaw, mënumaa dem ba ca marché bi, waaye bu ma gisee kuy jaay dinaa jënd daal.
Ah, kon dafa am benn sàcc boo xamante ni day ñëw fii chaque jour di jël li nga yor. Xanaa day xaar ba nga nelaw wala?
Ah?
Day xaar ba nga nelaw.
Waaw, day xaar ba ma tëdd. Day xaar ba ma tëdd daal, waaw.
Maman bi toll amaatoo borom kër à part bi sa borom kër décédé?
Déedéet, sama jëkkër dañoo tàggoo daal. Waaw.
Mënoo jóg dox moment bi ñu toll?
De mënuma kii, mun naa jóg nii taxaw nii rek, mais dox bi nii mooy problème bi. Dinaa taxaw nag ba woddu sër bi, mais dox nii su ma jafanduwul fenn damay rënku daal, damay def nii, damay ndetteelu ci suuf, waaw.
Amuloo aussi, amuloo aussi.
Benn yoon laa am doom, mais dafa décédé daal, waaw.
Amaatoo doom boobaak?
Déedéet, aw ma keneen. Dama gis sama régal 9 weer ba mu mot rek, affaire bi arrêté rek, mu bàyyi daal. Dem naa nag hôpital, ñu ne ma ñoom gisuñu dara jàngoro ci man daal, sama yaram dara new ci, waaw.
Lan nga yaakaar ni moo waral loolu?
Ñun ay làkkat lañ daal, ay jaaxanke lañu, mais dañuy faju ba mu normal, suñu biir bi dara du ci nekk daal. Boo amee doom première dañ lay defar ba nga baax, ndax jongu bi ñuy jongu moo tax. Waaw, dañuy jongu ba mu set.
Première fois bi nga amee doom defar nañ la ba nga baax?
Waaw, defar nañ ma, waaw.
Amuloo benn numéro de téléphone wala dara boo xam ne ku la bëgg a dimbali mun na si jaar wala dara?
Déedéet, fii laa toog rek, ku ñëw fii fekk ma fi, loo def ci man rek. Ah, déedéet, man ak ñoom defuñu nenn daal, jàmbur ñee may defar rek. Ndaw si ma fi njëkk a xam, ah, moo fi indi ñaari yoon lekk, mais jëkkër jee ko tere. Mu ñëw yëkkati 10 000 jox ma, ne ma naa jënd lu ma lekk.
Fii ci koñ bii nii?
Waaw, jëkkër ji ne ko na téye tànkam. Tey le matin ñëw na fi sax, mu naan ma nen ne lu ma la def nii ak nii, ma ne ko dara.
Na nga ak moom dara, fii la dëkk si koñ bi?
Ah.
Kooku noonu da ngeen a bokk dara wala si koñ bi rek la dëkk?
Déedéet, fii laa ko xamee rek. Waaw, moom oto la yor daal, ci bureau yi la nekk, waaw.
Alors xam naa képp ku la bëgg a dimbali rek di ci baawu écran bi dina ci gis ay numéro. Léegi su ci wootee rek wala mu yónnee ci dara rek, incha Allah dinañ la ko jox.
Waaw, di
Wala tamit mu ñëw, wala mu ñëw fi nga xamante ni moom moo di route des Almadies, bala ngaa yegg Baaramondi rek. Dina la jot.
Maa ngi toog, waaw.
Nga fàttaliwaat nan nga tudd?
Waaw, ah.
Nan nga tudd, nga fàttaliwaat leen ko comme ça bu ñuy ñëw.
Nene Diallo, maa ngi sama 46 at. Waaw. Abdou Diouf daa dem, motul weer rek sama régal bàyyi daal, waaw.
Abdou Diouf maanaam bi mu wàccee si nguur gi.
Waaw.
Loolu yàgg na.
Waaw.
Baax na maman, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal tamit nga wér ak jàmm ak salaam. Di ñaan aussi sénégalais yi ak képp koo xam ne mën na la dimbali rek mu dimbali la. Lan nga yow lancé kii?
Ma am cuuraay ak garabu yoo.
Incha Allah dinañ la ko kiil bala ñoo dem, cuuraay ak garab yooyu yëpp.
Waaw, boo amee ñaari sachet këriñ, bëgg naa daal ma def fii lu ma guddi. Ah, bitig bi am na guddi gi fii day sedd daal, damay boyal ba mu baax, ma def cuuraay bi, waaw.
Mais tamit fàtte nga ñu wax tamit lan moo lay lakk, li ngay boyal fii moo lay lakk wala lan moo lay lakk?
Déedéet, keroog boobu fekk kii baa ngi bàyyi daal, fekk nawet baa ngi dem yoonam, mu dafa xaw a ngelaw côté bii, bu ñu ubbee day ngelaw daal. Boor bee laa sesoon ci miir bi, mais ñaar ñale toog, kee toog ku xees kee moo ne borom kër gi nee na naa jege, naa sori buntu kër gi, naa sori seng yi, bugguñu sama teeg sama toogaay foofu. Ci laa puus nii nag. Léegi nag boo jógee nii danga may gis, boo jógee nii danga may gis.
Non, li nga xamante ni moom moo la lakk laa wax.
Waa kii bi, bool bi.
Bool bi moo la lakk.
Waaw, dama doon wëlbatiku daal, waaye bu may tëdd dama koy suul ba mu baax, dara du feeñ.
Dafa sotteeku sa kaw.
Waaw, dama ne nii tànk bi ndetteelu daal dugg ci biir, mais dara jotuma woon.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sonn naa am.
Yow fii ngay fanaan chaque jour?
Waaw, fii laay
Day xaar lu ñu laaj ba pare di ko laajaat.
Weeru koor bi paase, waaw, weeru koor bi paase moo ma def ñaari weeru koor, waaw, ñaari nawet am naa ko fi daal.
Jëlin tànk.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.